Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Di wax wuri ma dem na ko wax ma dem ngantaali bàkk war mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lambu, parce que nee naa la 5 incha Allah bi bientôt mu ñëw. Mais tey maa ngi jano ak ki nga xamante ne mooy suñu père Abdou Bakhoum, ñëpp xam ko ci li nga xamante ne mooy ci ménagère Ama Baldé. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Démb gis ngeen ma jël père Assisé, mu am moom tamit ñu waxtaan ci waxtaan am solo lool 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 sax. Mu tamit am ci contentement bu baax a baax ci combat bi. Mu jël ay kàddu rafet na jëmale ko ci li nga xamante ne mooy ci Pikine, parce que père démb boo xoolee nee na moom léppam Pikine la, fa la jàngee métier, waa Pikine ñoo ko jàngal sax ci li nga xamante mooy ménagement Pikine. Nag fi mu ne nag di bëre ki nga xamante mooy Modou Lo. Mais ñu ngi lay nuyu baax, père Abdou Bakhoum.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay fay di wax ne noonu la as moom bala maa nuyu kenn nuyu ko, parce que liggéeyam rafet na, kontaan naa ci moom bu baax a baax. Ñoo ñaan Yàlla moom itam, moom xale la waaye xale bu loxoom set la, te xam na li mu bëgg it, xam na li mu war a def itam, xam na luy doxal làmb itam, parce que lépp loo xam ne lii luy tardé làmb rek jàpp naa ne waru caa ne, te gis naa ne nekku ci loolu. Muy jéem a xool lépp loo xam ne day daam indiloo làmb tànki kanam mu ne ca loola. Kontaan naa ci yow As. Maa ngi nuyu bu baax a baax nag ménager yëpp, di jiital Ibrahima grand Bourkhane Wade mi nga xam ne mooy suñu président, di nuyu ba seen suñu lit, di nuyu bu baax a baax monde lamb, promoteur yi, sama ñaari promoteurs yi muy Ibrahima Diop ak Serigne Fallou Lik Nicolas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu staff bi ñuy àndal ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla rek kàddu yi jaar ci yoon ci kàttan Yàlla.
Yéen ménagère am ngeen journée bu leen jëy seen jagleel, mooy combat Niang bu Ndaw Albouri, mu nekk la li nga xamante mooy le 22. Ban taxawaay ngeen ci ak tabax le 22 dimanche?
Non, xam nga, de passage maa ngi nuyu Kandji production, di nuyu bu baax a baax Serigne Moustapha Kandji, maa ngi koy nuyu, Abdou Kandji, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa làmb yëpp daal. Mais jéey day koo xam ne kii moom taalibe Serigne Touba la, moom dafa bëgg lu baax, bëgg lu rafet, xeebul kenn, xeebul kenn. Képp ku mu gis rek da ngay jàpp ne moom la gën a bëgg. Kon jéey bu defee loolu di doomi Bawol, ñu xam ko bu baax, mu yëngu maanaam yu ci bare bari sax mën na comme ni ko As waxee, yu ci bari bu koy taxawal ménager yi ñooy taxawal, ñooy joxe xaalis, ñooy joxe date, bu signé contrat ñoo lay woo. Moom fi mu toog li ci ëpp sax du ci yokk, xanaa làmb jóg rek mu ñëw taxaw comme quoi que acteur, mais sonalu kenn, du sonal benn mbër. Bokkul moom benn mbër du ko bëree ba pare mu naa ko sama weccet fa mën a jaar rek joxaat ma sama nangam, yooyu du ko dal. Vraiment ma bëgg promoteur yi ndaw yi mel ni moom yëpp ñu xool ci moom, di ko ñaanal ci kàttanu Yàlla moom itam mu yeggale fi mu bëgg yegg ci làmb, Yàlla yeggale ko fa. Merci.
Jërëjëf Père Abdou Bakhoum. Bu ñu jógee ci waxtaan boobu rek dañuy soobee li nga xamante ne mooy diggante Ama Baldé Modou Lo. Lamb ji dayoo ji mu am, coow li am ci combat bi, ñu gis que ne dañ naan Pikine Parcelles derby la. Depuis boobu ak léegi lamb ji bëri na coow trop.
Non, Pikine derby daal man sax xañ na nañu ko gisee noonu daal, mais man dama gis ne bu njëkk daal Pikine Fass la doon def derby. Te Pikine Fass boo gisoon mu nekk derby mooy li daal Pikine ak Parcelles rek moo fi amoon. Dafa bari woon ñoo xam ne dañ doon supporter Fass dëkk Pikine. Bi xale yi màggee itam rampe, ma gis ci ñoom jom, ma teg leen, xamal leen ne teg leen lu métti leen, attention, ku bëgg akara da nga ñeme kaani. Bu ngeen dégloo ñi nga xam ne ñi ñoo dëkk Pikine di supporter Fass, seen yoonu làmb day sooxe. Léegi ni ngeen war def mooy jàkkaarloog waa Fass ak kulli àll, jàkkaarloog waa Fass, parce que li ngeen mën mënuñu ko. Xëy na ñoom am na lu ñu mën, ñoom ñun mënuñu ko xëy na, mais ñun am nañu lu ñu mën loo xam ne ñoom mënuñu ko ñoom. Bu fekkee ne ci wala mystique wala diggi géew rajax rajax ak mafia dugg génn, loolu moom mën nañ ci dara, parce que ñoom seeni staff yi ci ëpp dañoo xaw na jege état, moo taxoon ñu doon am ay biens yu bare bari di ko ëppale gars yi. Mais sur le terrain nag ñoo leen mën ñoom, parce que ñoom affaire lamb, affaire banditisme ci xeexu mbedd la, te ñun dañu koy mokkal ñun. Bari na boy yi nga xam ne ay vagal lañu, duñuy bandi sax mais ay vagal lañu. Kon ñu mel noonu boo leen wax li Bombardier wax rek, boo woo naa ci guuxum soow, xam naa kooku yow jëkkante day jëkkante. Kontaan nañ bu baax di wax rek ne Pikine jamono jii ñu toll nii mën naa sax xëy na wax, mais Pikine derby ñëpp la, parce que Pikine seen biir rek lañ dul bëree, mais yeneen écuries yëpp dañuy bëre waa Pikine. Mais lu ñu ne yeneen écuries yi nga xam ne ñi nangam la, ñun suñu waa biir ñu nekkee da ngay gis ñoo xam ne ñii sax dañuy bëri ci seen biir, dem ba ci biir ñu bàyyi ko àndi, mais ñun naka jekk dañoo ànd. Lii gars yi def fi ay 100% ak nangam, ñun ci ñun lañu ko royee ba mën koo di ko def noonu.
Mais booy xool tey, boo demee Parcelles Assainies, lu toll juróomi mbër nga fa ànd bëri nañu. Papa Sow bëriwul ak Sos ñaata yoon? Ñaari yoon. Papa Sow bëriwul ak Modou Lo bi. Kii nu mu tuddati, beneen booy bi kële, am na beneen booy bu Balla Diouf, bëriwuñu at am déet. Mais ñun suñu waa Pikine loolu am musu fi am, loolu musul nekk. Ñun li ñu def ni ñu ko nañu ko gëm, def loo ko ba pare doyloo Yàlla. Bu ñuy dem dañuy ànd ak suñu borom tabaaraka, ñaan ko Yàlla may ñu ndam. Am li ñu war a ànd mi tam. Boo ragalee, comme ni ko wa na ko waykat boo waxee, Pikine dëkkuwaay la, mais ragal du fi dëkk. Ama it xam ne ku ñeme na nga taxaw. Waaw, Pikine, waaw, gis nga ko dal li wax ne moom maa ku ñemee mu ne Ama ñeme, mu ku ragal mu ne doomu Pikine. Loolu lay bàkkoo, moom la xam. Amul leneen kuy sa baay ñu ne Falaye Baldé nekk champion boo xam ne bii ràññeeku na, mënoon ñëpp. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla tam ñii buy rampe ñëw daa la woon naka la ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ko ñaan Yàlla mu duma leen ñoom ñëpp, daan leen comme ni baayam defoon.
Mais Ama, Père Abdou, est-ce que di ngeen conseil Ama mu xeex ak Modou Lo? Parce que gis nañ que Modou Lo, combat bi yëpp ñu ngi xool ay yenn vidéo yu circulé, vivacité bi Modou Lo di entraînement ci lambu ji.
Modou Lo li ñu ko dóor ci lamb mu tërëf bari na. Bopp mu ndaw boo xam naa nag dinaa waxtaan ak Baye Mandione. Xam nga Baye Mandione damm na faar yi, mais gi yoon damay wax am mu wekki benn bi sànni ma ko fële, ma capté ko. Benn faar bu dammoon bi daal laa bëgg mu Baye Mandione naa waxtaan ak moom mu wax ma fi faar gi ban gauche la ou du gauche, doo xam naa côté gauche am la, ndax bañ jàppante côté gauche am la ko Baye Mandione doon dóoree. Naa waxtaan ak moom mu wax ma faar bi mu toll, ma ne ah man fexe dindil ma ko, indaalil ma ko.
Mais yéen dafa mel ne da ngeen a gis que Modou Lo dafa am faay ci gauche, parce que man damay seetlu techniciens yi bari yi may waxtaan ci côté lambu Pikine, dañ naan Modou Lo gauche bi ku fa jaar yàq lambam.
Non, te du loolu sax de. Modou Lo da nga ko war a duma daan ko. Modou Lo amul du mbër moo xam ne bii da nga koy bàyyi ci affinité am, da nga ko war a duma daan ko. Ñi ko daan yëpp dañu ko duma. Bombardier da ko dóor mu waŋ, mu raam, mu jëm di jaar porox lu mu xañ ko nokkos koy ku mu jéem a jaar ci fanaan ba mu luxor bi ko braqué ko sànni ko fële. Balla Gaye mii koy mujjee daan da ko dóor ba mu jébalal boppam, raam loxoom, sëpp loxo di jeexaatu, mu sempi ko bu wet ko sànni ko fële. Modou Lo du mbër moo xam ne bii Modou Lo ku ko bëgg a daan da nga koy duma. Ñun loolu lañ jàpp ne dañ ko war a duma daan ko. Man loolu laay wax chaque jour, dama koy duma daan.
Duma Modou Lo daan.
Yem, dama koy duma ba da ko daan.
Combat bu garaaw, combat soog.
Non, loolu yéen lay leen tranché rek, mais loolu du cas.
Mais tout gars yi dañu naan Ama bu riiree wuti Modou, Modou mën na ko kor dóor ko uppercut comme ba mu dooroon Eumeu Sène.
Du xanaa balaa nga la dóor nga taxaw fa. Du fa taxaw de.
Am na ñu ci Ama façon bëre boo xam ne Ama mbër muy riñaan la, te Ama saa boo ko songee dalay xajal da wër la.
Non, il faut mu ñam la doog la riñaan de, il faut mu ñam la de. Lu yi fi nekk yëpp dana leen cokkaas ci xeex, ñu ween ñu bañ, mu ne kon nañ jeexal bëre bi. Noonu la demee. Ñi ci des nag dañoo xeex ak moom di ay xeexkat yoo xam yu ndànd la def 7 KO, mu xeex ak ñoom wàcc leen, ñuy bañ mu wën leen ndombo ne tëddal, ñu bañ mu kiyaat ba loola leer. Ñun foofu lañuy def. Ñun amuñu ci bu xam ne combat bi lu mu laaj la ñuy def. Bu fekkoon sax da arbitre day suuf la ñu jàpp tànkam, ngool benn tànk bi, lonk benn tànk bi mu jaaxaan, loolu la ñu koy def. Bu fekkee dañ koy dóor pes ba pare doo koo daan, dañ koy dóor pes ba pare doo koo daan. Bu fekkee ne dañ koy dóor fi ñu ko war a dóor, ñun fi ma bëgg mu dóor ko fa, foofu noonu ci gàttu ne la xam naa ne.
Ci la fa bëgg mu dóor Modou Lo.
Moom foofu laa bëgg mu dóor.
Foofu la.
Noonu dañ koy def ci code.
Ama toog 5 ans bëriwut, Modou Lo tamit toog 5 ans presque bëriwut. 6 ans presque, waaw, léegi 6 ans, ah 6 ans, parce que ñoom ñaar ñëpp parce que 6 ans laa mën a wax sax. Arène bi Ama mbaa dina ko miin?
Xam nga non, ku ne xam nga Ama juddoo màggee foofu, fooyee fa, nu ngi koy bañ a miin. Ñi ko dul miin kay mooy ñi ñëw ba jub leen daw. Mais tool yoo xam ne ngelaw bu la uppee booy féexlu sax fa ngay féexloo. Kooku boo ko nee miinoo ko da ngay wax lu neex rek. Ki ko miinu kay mooy ki nga xam ne kii bu fa duggee fitam dem, ay xale yu tuuti dàq ko mu daw, nga ne man champion nga. Loolu gëwuma loolu. Li ñuy wax kay mooy ci kàttanu Yàlla, jour ba ci kàttanu Yàlla, ñoom ñaar ñëpp ñu wér ñëw. Ma ñaan jàlla jàlla jëlal waasal kamal may ñu ndam ci kawam ci kàttanu Yàlla. Haza wa jàlla moom laa koy ñaan.
Mais ma gis Ama dëtt combat bi fit wi jàpp na ne moom Modou moom du ma 2 minutes mu jeexal lamb ji, mais muy bëreeg koo xamante ni tamit ndaanaan la ci biiru ndaanaan yi, parce que tollu ne gaañ bi dafa jaaxal gaañ ci lamb.
Mon frère, ay fit ak yooyu bu leen ko wax. Xam nga ku fa lay jur, dama ne garab gi boo ko gàjjoon tey buy jebbiwaat day jebbiwaat, même garab gi lay jebbiwaat. Fit ku koy judduwaale jar sax nga ne am na fit. Ama daa judduwaale fitam.
Loolu yàgg na ci moom. Loolu mënu ci loolu budul Modou Lo itam, ku mu ci bëri ñi mu dajal ñëpp xam nañu ko. Dégg nga li ci guy gi wax mooy combat ba avorté woon ne daa gëdd rocc ci jaasi wuuti ko, mu for xeer taxaw di ko xaar. Waaye ne ko noo ragal la bu kii, mu ne ko yaa mën a fen, ah moom ragalul de, kii di gaynde. Noonu la mel. Te ñoom waxu doon loolu bañ demee tribunal, pourtant moo génn jaasi wuuti Ama. Loolu indi avertissement ba. Loolu yi sax bokk na ci li nga xam ne lii guy gi xam naa war na ko regretter parce que am na fu mu ko yóbbu. Waaye kàttanu Yàlla ñun xooluñu loolu. Ñun ki ñu amal affaire ci kàttanu muy naa ak fit ak yooyu. Modou Lo ko am fit la, du daw, jàmbaar la. Gis naa ko nag ay yoon yoon mu replier, ne nañ du replier, waaye man gis naa mu replier ba tey. Way.
Dama gis Ama Baldé, mbër yi ñu wax ay xeexkat lamb rek, Ama danaa duma ci xeex. Boo xoolee depuis Feugeula, ñëpp xam nañ Feugeula mbër muy dóor la woon, da ko bu benn wees la ko def dóor suuf. Waaw, ñu ñëw contre Malick Niang, nga gis bëri bu mu bëri Malick Niang, mu ñëw contre Tapha Tine, loolu lekk c'est extraordinaire li Ama Baldé bëri foofu.
Waaw, mais xam nga man moom teg pied droit ak pied gauche bi. Xam naa moom nee na pied droit bi arrangé, mais man pied gauche dama arrangé. Man pied kuy teg pied gauche dama arrangé.
Moo day teg pied gauche.
Voilà, mu ngi looloo ma arrangé nag man.
Kon boobaa Ama day ngàddu jóg wuti Modou.
Non, moom dama ne la li wóor mooy ni mu ko arrangé moom noonu du ko duubulee la ma li ma pied bi may tegal la may gën a arrangé. Dama koy jege te yow yaa ne dafa ñeme na ko, am na fit. Modou nag moom xam naa xaw ma ndax dina taxawam du taxaw, am na fit nag. Mais damaa jàpp ne bu ko booy bi gëddee, laaj nañu ko ndax est-ce que da nga replier, mu ne moom jàpp naa ne di combat boobu du pour replier, mais waxul lu am de. Lu ëpp 8 mois, 9 mois nañu ma day arrière, 9 mois ci ginnaaw nañu ma day arrière.
Waaw, ma ne bëri day arrière xajal ko.
Day arrière yi bu ko am gëddee day arrière, mais nag du koy arrière parce que moom.
Mais loolu la war a bëre.
Mënta arrière.
Loolu la war a bëre nag.
Ah non, mënta arrière, mënoo sol 42 di arrière, pointure 42.
Mais ñu gis que Modou depuis digganteem ak Eumeu Sène, xam naa boo xaymaa ci ay at xaw na yàgg lool, gëj na daan mbër wulbet gàng. Boo xoolee depuis combat mook ay ñoom Gris Bordeaux, ay Lac de Guiers, combat yëpp par ay avertissement lay jeexee.
Mais xam nga kooku mën nañu sax ba daan na bi champion, ndax ku daan Eumeu Sène daan nga champion d'Afrique, mais daan nga champion bu clé, daan na Eumeu Sène. Mais mel na Eumeu Sène la fi daan 10 ans yi passé yi des yëpp mucc bi yëpp, ñii dañuy xaw a feebar, ñii xaw a wéradi, mu fàqat ak ñoom, ñii ragal ko, bu ñu leen gëddee ñu daw jéggi, daw ba dugal seen taat ci fële géeju kii bi nu Malibu. Fa la ñuy rawee, fa la ñuy moom ñooñu moom du ñu daan Modou am Modou moom bu ko ragal doo ko daan.
Mais samedi dafa mel ni war ngeen tase.
Ah, ci kàttanu Yàlla loolu kay suba la samedi. Dañ daje. Ah, xaw ma ndax dina ñëw di ñëw, man nag naa am sama contrat.
Mais yéen di ngeen ñëw.
Ah loolu koy werante amuñu. Bu ko neexee ñu di ko biir néegam sax, bu bañee ñëw na ko léegi ni ko laa jël dugal ñu ngeen ñii ngeen dugal micro taxaw ci bunt bi, ñu tëj bunt bi, ngeen may leen poroxo ndoolu rek, ñu wax ñoom ñaar jàkkaarloo.
Ñu jàkkaarloo. Ci la sekk fer.
Non, loolu leneen la, day neex.
Gis naa, mais dafa am leneen lu ma tam beneen feneen bu ma jaaxal. Pikine fu ñu jëlee turu Modou Lo, Doudou Lo bi, fu ñu ko jëlee?
Non, mais nit xam nga wolof ñaay ne na yore ji koy mbëtt moo baaxul. Dugal sa bopp rek nga ne raw naa geen beeg ndigg leeg lépp na ci biti. Bu la law bay rëbb bu la fekk du xaar, day ñëw rek téye ci ndigg li, buqi téye ca bopp ba sànni. Waaw, loolu la nëbbutoo yeeg yooyu jaru ko. Xëy na yii yëpp moom xamu na parce que diggante Parcelles ak Pikine nëbboonte xaju fi, parce que écurie boobu ñun suñu écurie la bokkoon. Ah si ma yor fa ay xale yoo xam ne yii nag maa doon jóge fii daal sama oto leen yóbbu làmb, ñii samay fils, ma yar leen, jàpp def ci ñoom loo xam ne li Modou Lo def ko ci ñoom, wax ak ñoom, di duggante ak ñoom, dem ci ay seeni mbokk, ma xam leen, ñu xam ma, ma xam seeni waajur, ñu xam man maay kan ci ñoom. Kon bu fekkee ne ñoom dañoo dem ba yu ci bare bare, mën naa ne xale yooyu xëy nañu ci bari tukki nañu, waaye itam maa ngi diggante ak ñoom. Ba pare li ma jàmm ji ma yéene woon, di ànd ak ñoom, di yëkk sama ñaq, di ànd ak ñoom, di yëkk samay jéene, di ànd ak ñoom muy ñaar dërëm mbaa ñetti dërëm, loolu fàttewuñu ko. Tout le temps ñu ngi may nemmeeku. Maa ngi di nuyu bu baax de passage ñoom Dolf, ñoom ñëpp ak nemti Yàlla rahmatullahi Ali Moussa Dioum, yaa may dégg, ñoom nekka nga xam ne moom itam Yàlla dogal na wàññeeku na, yaa may dégg, ñoom Conki Sing, ñooñu ñëpp xam naa ñooñu ñëpp, ñoom Dolf ñëpp samay nit lañu woon, samay booy lañu, samay fils lañu woon. Waaw, kon maa ngi nuyu de passage ñooñu moom doo dégg ñu wax mukk li comme li sa waay di wax nga xam ne Yenn saa yi mu drapé ba nit ñi ne kii dafa réew.
Ah, day drapé des fois seen kaw.
Waaw, mais bu drapé rek ñu drapé, ñun xam ne am na lu ñu xam de.
Am ngeen xam.
Waaw, te des na am bu ñu bëree ba pare naa ko am lu ma ko fàttali.
Ah, day am loo ko fàttali.
Ah non, man bu ma lay topp, dama lay topp ba ci sa pays natal.
Pare nag fu mu ne nag.
Dama lay topp ba sa pays natal. Fa nga cosaanoo. Dama bay dem ba foofa parce que ay ñoo ay fu mu cosaanoo, man am naa fa ay nit yu fa dëkk. Yu ma xam ne yii da maa leen yar kuti ba ngoog, maa leen yar fii. Barke alxuraan, doon jaay ay kaset. Ay kaset yi nga xam ne moo ci mën doon def moo ñetta fan yi. Ci man lañ daan yenn ba ngoon. Am na ñu nekk fii service de mine gii, xam naa leen bu baax, dañoo bokk dëkk.
Yaa ngi jërëjëf Père Abdou Bakhoum.
Kontaan naa.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Babacar. Gis nga waxtaan bi am na solo, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ñëpp nag. Di ñaan li nga xamante ne mooy li am Israël ak Palestine, yàlla na ko Yàlla suñu borom teggi. Waaw, xeex ba métti na trop, rey yi métti na, mu nekk lu mbir mu diis nag. Di ñaan ci barke ajuma ji, yàlla na Yàlla suñu borom woyofal lépp, Yàlla ñi fa génn àdduna yëpp, Yàlla suñu borom xare na àjjana. Di ñaanal tamit ki nga xamante mooy Kanji, ah, Amdi Moustapha, di ko ñaanal bu baax a baax. Kanji nit ku baax la, teranga bi muy def ci làmb di dimbali doomu aadama yi, yàlla na ko Yàlla suñu borom yokk mën-mën bi, joxe dafa métti.
Ne Kandji day koo xam ne en vrai dire képp ku ko fréquenté rek baa mu fréquenté rek, seq na ak yow ay teranga yoo xam ne yi sax dalay bett rek def ko. Moom du xaar sax nga ni koy demandé wala def dara, day gis ne yow mii kii mu ne la ah nangam ak nangam ak nangam nag, da nga xëy suba tey rek mu ne la ah sa waay yaa koy woo sax nag, mu ne non bàyyi loolu, bu bele na la continuer ci yeneen. Kon ci yooyu nag ku mel ni Kandji dañuy ñaan li nga xam ne nii mooy société bi, ñaan Yàlla ku mel ni moom Yàlla may ko wér, may ko jàmm ak salaam, li mu bëgg ci njabootam wala li mu bëgg lépp ci nga xam ne ci addunaam la moo ko xam, Yàlla ko Yàlla defal. Loolu daal la ñu ko ñaanal parce que suñu nit la, suñu xarit la, te it boo ko gisee da nga yàgg foo dem da nga yaakaar ne fa la dëkk. Kandji bu duggee Pikine da yaakaar ne Pikine la dëkk, nga dem Géejawaay nga yaakaar ne Géejawaay la dëkk. Ku baaxul doo mën loolu, man mënu ma ko xam nga man mënu ma ko man. Kandji man Non, man si Pikine waa man soxla ma feneen.
Yow Pikine, yow Pikine rek. Mais moo loolu nee dalaa bëgg a invité bu combat bi jeexee.
Non, Modou ma ñoo maa koy bu ñu ko daanee maa koy daan. Bu ñëwee ñu invité ko parce que xam nga gëj naa ñëw nag Pikine.
Ngeen def añ bu baax.
Non, xam na ko bu lu mu may damay bu may añ mu may daggal li ma jox may lekk. Am benn problème, kontaan naa bu baax di nuyu monde lamb yëpp nag, di leen nuyu itam vraiment gis nañ ne naaj wu tàng nga doxee, mais seen liggéey la, waaye yow du ma la bañal dara. Waaw, du ma la bañal dara, dañuy ñaan rek Yàlla yow itam suñu borom def la ngay mag, li nga bëgg sa àdduna yaa ko xam, coono bi ngay daj yàlla nañ ci jëriñ ak sa njaboot. Maa la ko ñaanal, di ko ñaan nag képp ku la ko yéenee. Kontaan naa bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax nag, di sant monde lamb yëpp, di xam rek ne lamb ji non violence, amul violence, nañu góorgóorlu xale yi. Képp kuy ñëw itam signature wala jour lamb ja, nañu xam ne ñaari xale yi ay sénégalais lañu, nañu def rek fair play ci kàttanu Yàlla mu ñëw, yéen ñëpp ngeen ñaan ama daan ko, waaye bu kenn xuloo, bu kenn xeex, nañ waxtaan rek xool ni ñu mun gën a rafete, parce que bari na ci yoo xam ne comme moom day dépassé, moom dañoo invité woon këram, ay mbokkam sotoo ñu daan ñu ci mapat, bu ñëwee fii bu leen ko sotoo daan leen ko légèrement ni mu gën a yomb ni mu gën a neexee, bàyyi ko moom mu ñibbi, mu nekk 1-1 ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Merci.